Assalaamu aleykum mbokk yu tedd yi suivre seen YouTube Mame Mor Gassama TV. Tey ñu ñëwaat ak yéen rek ci naafila ñeenteelu guddi ci weeru koor, muy quatrième nuit du mois de Ramadan. Guddik tey gi wax nañ ni ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk ginnaaw ba nga jàngee fatiha nga jàng suuratul kaafiruuna ñetti yoon, muy trois fois. Kon mu ngi noonu, ñeenti rakka di ñaari sëlmal, rakka bu ci nekk ginnaaw ba nga jàngee fatiha mu jeex benn yoon, nga jàng qul ya ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'budu wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'budu lakum diinukum waliya diin. Nga jàng ko trois fois ci rakka bu ci nekk. Su ko defee mu nekk ñeenti rakka di ñaari sëlmal. Loolu day ku ko def wax nañ ñu ni dinañ la jéggal mboolem say bàkkaar. Kon nag mbokk yi, nañ ci profito, ndax ku ne xam na ni doomu aadama njuumte da ko yomb, waaye ñeenti rakka yoo xamante ni ku ko julli ñu jéggal la mboolem say bàkkaar, loolu day jar na profito. Waaye yemu foofu, ginnaaw ba ñu la jéggalee mboolem say bàkkaar, dinañ la defal yoolub jaamu Yàlla 1000 personnes, muy 1000 personnes, 1000 doomu aadama yuy jaamu Yàlla, seenub yool moom lañ lay defal ci ñeenti rakka yooyu. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñu ciy soññ suñu bopp, di soññ mboolem jullit yépp. Su ko defee ñuy profité ci nawaafil yi, ñaan Yàlla tiitaange gi yépp suñu boroom dindil ñu ko, indil ñu jàmm ak dal ak xéwal ak naataange ci barke weeru koor gi nga xamante ni mooy buuru weer yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Leen fàttali rek ngeen abonné ci seen YouTube bi ndax ngeen mën a jot yeneen nawaafil yépp incha allah.